Fàtte may xamal tamit ni Sénégalais yi ñàkk nañ koo xamante ni barki yonent Yàlla Muhammad, ñàkk nañ ku rëy. Xam nga Sénégal moom, bala ñu laa xam rek, il faut nga dëdd. Mais heureusement ba Yàlla dimbali nañu, ñun mosuñoo wax ci moom lu ñaaw, te doon nañ koo xamante ni tamit dañ koo yàgg dégg. Waaw, mais demu Thione Seck bett na Sénégal, bett na Sénégal yëpp, ñëpp la bett. Parce que imagine toi, am na ay projets yoo xam ne dañ ko naroon, man ak moom ak samay morom. Man ma defagum ñaari morceau laa defagum ak moom, fii laa ko defee ci kër gi. Boobu dese ma benn, bi ma desee benn ci laa ñëwee ne ko dese na ma benn. Dem na sax ba fàtte ni dese naa benn. Ci la ma woowee benn journée, il faut ñu clip benn bi. Ci laa ñëwee ñu clip. Biñ clipé yàggul dara, fan yii passé la ma woowaat téléphone di ma laaj ne ma: "Yow Abou, ñaata morceau nga woowee ko?" Xam nga mu doon koo xamante ni Yàlla rek ma tiim. Billaahi, Thione Seck mooy artiste bu mag boo xamante ni Sénégal mel ni moom ngay woo rek mu décroché téléphone. Billaahi wallaahi wal kitaab.
Tey jii ndonoom.
Ŋàññu ma benn artiste nag. Fii grand yi ñoom ñëpp a baax, mais billaahi mel ni moom ngay woo téléphone rek mu jël la. Ba ci ñun ndaw yi nii, des fois dañuy woo sax ñuy bañ bañ. Yaa ngi dégg may wax rek, na ñëpp roy ci moom. Te saa su ne mooy li may wax, man samay wax, booy xoolee samay wax depuis 2009 ba léegi, li laay wax na artiste yi booloo, ndax am na ñoo xamante ni tey pour nga génn àdduna ñu ñëw sa dëj leen di diis, ndax bu ñu ñëwee am na benn bët bu ñu leen di xoolee, te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mais Thione Seck doon na koo xamante ni ci ay woyam boo ko dégloo rek, wax dëgg Yàlla, mel na ni jaale nga ko, parce que da lay delloo ci Yàlla, te ki lay delloo ci Yàlla, ki lay delloo ci Yàlla daal amul morom. Comprendre nga?
Tey jii jot nga liggéey ak moom, am na lu ngeen nasoon na, waaye Yàlla mujjul nangu loolee antu. Mais tey ndonoom bi nu ngeen ko fas yéenee gàddoo yéen?
Non, man def naa deux morceaux, parce que ku nekk ñetti morceaux ngay def. Man def naa deux. Bi ma defee deux, daf ma dese benn. Ci biir benn bi nag moom da koy fàtte sax des fois, mais woo na ma ci diggante ba def loo ma clip. Clip bi génnagul. Te li ma ci gën a marqué mooy maam ñi ci bokk ñëpp, ñi ci bari ñooy ñëw maam pare pour clip, mais man moom moo ma wool boppam ne ma: "Xoole yëre yi nga bëgg sol." Billaahi wallaahi wal kitaabi.
Loolu kay mën naa ko seede.
Mu woo ma, boole ma ak online Tidiane, ne ma comme Wally dafa tukki, demal ci Tidiane nga xool li nga bëgg sol. Imagine toi, yëre artiste day seer. Keroog boo fa demee di jël, damay jël ne ko ma, mu ne ma: "Yow jël li nga bëgg jël." Sa ay Thione Seck daal, wax dëgg Yàlla, Yàlla muy baale, Yàlla na ko Yàlla jéggal kullu lu mës a def ci àdduna. Na ko Sénégal yëpp ñaanal, kilifa diine yi bu ko kenn fàtte, nan ko ñaanal njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla neen Yàlla taxaw. Parce que tamit bon exemple bi mu joxee ci àdduna tax na doomam di ko rey muy Wally. Wally du taawu Thione Seck, Wally am nay mag, mais boo xoolee actuellement nii nekk na nit koo xamante ni mi ngi mel ni moom moo mag ñëpp. Comprendre nga? Parce que ñun ndaw ñi ak ay moroomu baayam ñëpp lay dimbali. Te Thione Seck dégg naa ci lii la dëkkoon. Comprendre nga? Muy nit koo xamante ni ñun waa Pikine daal ñu ngi koy jooy. Comprendre nga? Parce que tamit man taxaw di ndamu rek naan Thione Seck Pikine la dëkk, loolu dafa ma doon neex. Waxuma laa mu jël ma, invité ma, Yàlla boole ma ci ñi mu woo ci album bi, ma way. Maam ci moom ay vidéo yoo xamante ni tey su ma ko tegoon Sénégal ñëpp ay jooy, parce que damay way mu toog ci 16 heures naa ma: "Abu, li ngay way baax." Thione, Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaw may wax ñëpp, ñëpp nañ koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, Yàlla na fi gëj.
Lim ci am sax doomam
Jërëjëf. Kon mu nekk.